Yor jigéen ba tax na yow boroom xaalis nga, am nga xaalis, am nga jabar, waroo ko mën a respecté. Xanaa loo bon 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 ak loo bëgg jigéen bëgg jigéen ba takk jabar andi ko sa kër, boo demee bay doxaan war ko ko nëbb bu dee mënul ñàkk.
J'ai droit à quatre femmes. Dama la koy wax mu leer ci sa bopp. Ah yee yaay, léegi danga may ëpp làmmiñ ba.
Yuuxu taxawal. Non, c'est mon copain, t'inquiète. Grawul. Oui, ma chérie. Bàyyil mer.
Gis nga say fu doomaraam boo ko eh tu la ferme laa wax.
Viens, je te fais un câlin.
Déggoo li ma la xanaa yow. Boo ma moytuwul.
Ku wax lii wax la sa des. Jigéen ñi ku leen di toroxal, di leen dóor, di leen saaga, ñàkk respect ci ñoom lañ gën a mën a topp, gën ko mën a yëg, di def ci moom lu ne te du doon góor bu ko jar. Te yaakaar naa ne lu nuyoo lu feeñ ci say dëgg dëgg dëgg, Wolof Njaay nee nañ dafa fekk mu nuyoo woon ci ngoro ga, te lii moom xam naa ne du yàgg dara, mais buñ sëyee ñoom ñaar dina ci feeñ.
Xale bu mool bi. Xale bu jigéen bi nga bëgg ko xoj du ko gaañ. Yëfu defe yaay mooy la. Est-ce que ça va? Da la rey.
Ça va, ça va, ça va.
Amul cee dañuy wax ak yow nga déglu ñu.
Qualifié woon lépp te su ma ko bàyyiwul sama yaay dina dogoo ak man.
Papis, mënoo ko wax leneen lu dul dañ lay takk. Dafa war a takk, toll ci takk, ngeen yàgg a nekk, mu bëgg la, nga bëgg ko ci li mu wone. Mais nur na ni que ni yow yaa gën a bëgg Papis, te nee na am na yéene ci yow. Mais nit boo amee yéene ci moom, yéene ko àdduna, yéene ko àllaaxira, yéene ko suuf, yéene ko géej, yéene ko lépp lu gën a neex ci àdduna bi, te fas yéene woo jóg liggéey pour mottali sa yéene boobu, daanaka yéene boobu ak ki nga xam ne amul yéene ci doomu aadama sax, yéen ñaar yéene yem. Nit boo ko yéenee nga bëgg ko, jigéen nga yéene ko bëgg ko, da ngay jóg liggéey won ko ni man li ma la yéene lii dama koy def uniquement pour yow. Bu dee da nga nangu ñu lay dóor guddi di la dóor bëccëg, bul génn sa bopp ci mbaam, ndax mbaam yi sax dóoratuñ leen.
Kumba, Kumba, li lan la?
Yaay, lii du dara.
Bu ma nëbb, waxal li am.
Mag Alaaji ñoo jotee, mais da koo rëccu yaay, parce que lii yëpp du moom, tey ko rëccu na ko bu baax nag.
Lii mook sëy ànd de. Mënuma laa wax dara nag lu dul muñal. Ba ngay dem la ma la waxoon.
Muñ de lu ñu taamu ci sëy la, waaye góor bi ngay muñal dafay fekk mu mérito ko. Te muñ buñ la koy wax taxul ñu wax la que ni da ngay muñ pour lu neex, mais da ngay muñ ak li nga xam ne moom moo dëppoo ak sa sëy, mais pas pour muñ ay dóor ak ay saaga. Loolu bokku ci, signé wuñ ko, xutba wuñ ko, te waxuñ la ko.
Sëy lan la sant, waaye sëy nag muñ moo ko lal. Boo xoolee ci man boobu ba léegi maa ngi fi toog, lépp muñ la. Saa yu ñu la nee muñal rek, lu naqari ngay xalaat.
Mu dëkk ci naan ma muñal, suturaalal sa bopp, dafa juum, nit bu baax la. Dinaa muñ yaay, ndax lii rek nga ma sant, sëy ba sëy.
Waxuma ak yow ndaxte sëyu sëyaanu musoo sëy, xamul luy sëy.
Aji de tas na sëyam gaa, waaye xam naa ne ku bëgg xaritam bii di Kumba la. Loolu man lu ma leer la. Mais yow mi nga xam ne xaalis moo la gënal sa xarit bi, li moo tax ñu Olof Njaay naan xarit du ci benn fan lañ koy tànn, du ci ñaari fan, lu naqare yi gis la.
Sëyuma de, waaye bu ma naree dugg ci sëy di tas, bañ a sëy ma ko gënal.
Yow laay waxal Kumba, lii jëmul kër, bu nekkul sa loxo sa bët tey sa lex gi la. Baax na, jàppee ko foofu, heure bu ñu waxee nga utal ko lay.
Wuyu ma, sëyal. Gis nga àdduna ji ñu toll nii, góor ñi defaratu benn jigéen. Yow kër ñu jox, oto ñu jox, visa Paris, Londres, Dubaï. Man de dama lay xamal dara, new ma laa tulli sax, mais man bu ma amoon jëkkër ju ma defal loolu, na ma rey ma dee, jar na ko di.
Waaw, wuy leen ma, bàyyi leen li ngeen di def. Yéen mënu leen ñëw ba fii ba pare di coow. Sama jëkkër mi ngi ci biir di dallu, nan leen wax ndànk, xew leen jëm, ñu nekk fi di tartari nii, nan leen wax ndànk rek. May leen ma 2 secondes.
Kumba, bul génn sa bopp ci jaam, Comme yaa ngi taxaw di dékku ay dóor ak ay saaga, munoo génne sa bopp ci jaam. Boo buggee génne sa bopp ci jaam kay, da ngay dem fa nga war a tasee sa sëy, nga tas ko te def xooli leneen loo bëgg nga nekk ci. Dañ laa tooñ, waaye yaa ngi bugg a tooñar bi. Boo demee nga nekk ak beneen góor bi nga bëgg bu nekkul sa jëkkër, loolu l'islam da la ko tere. Mieux vaut que nga dem fañ takkee woon sëy bi, comme sëy dagan na, tas dagan na, nga tas ko ci kanamu ñi ko takkoon. Après nag, tu pourras continuer ta vie comme tu voudras.
Jaayoon ma jaam sax moo ma ko gënaloon. Dóor guddi, dóor bëccëg, mel ni ku yor mala. Sama mbokk yi ma dugal ci lii di ma seetaan naan ma muñal ndax li mu leen di jox. Te moo ne de sama bakkan bi moo war a gën a foor alal ji. Waaye nag xam naa li may def, ndax mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Dinaa dellu ci ki ma bëgg, te bés bu ko Alaaji yëgee dina ma may sama baat ci nii wala ci nee.
Noo mën a bàyyee nii di toog ay jour duma la dégg, duma xam ci loo nekk.
Ci Yàlla, bëñ weex na trop, mais deretu ko lal. Kumba, sa xarit bi danga yaakaar ne ku la bëgg la, mais bëggu la. Xaalis bi muy am ci yow moo ko gënal 10 000 yoon sa jëmm ji. Bu sañoon da ngay dëkk si ñu lay dóor, di la saaga, di la bouler, di la jouer comme ballon, moom mu continuer di am xaalisam, di dund dundam ni mu ko bëggee. Après yow mu bàyyi la nga nekk sa jaam, nekk mbaam ci biir kër gi.
Doom day, ci loo nekk?
Jànk, ça va?
Yaa ngi noos?
Sant bu baax.
Tey nag gan bu spécial laa lay indil tey. Sëriñ bu mag a mag moom laa lay indil. Muy nii, moom laa àndal ci.
Dama koo gis.
Mu ngi nii. Wuy ma, gis nga ki ma leen indil nii nag.
Fan laay toog?
Toogal foofu. Wala kéemaan la. Gis nga sëy dañ koy ñag. Loo dugg ci neen, neen génne la ci. Eh, doomu góor ñëpp kenn du ko xoolee nii. Yaa ngi may dégg? Sëy dañ koy samp, dañ koy wutal ay ñaan. Gis nga loo dugg ci neen, neen génn la ci. Te gis nga kii ma la indil nii, que loo bëgg ci sa Alaaji mu defaral la ko. Su la neexee du dem, du dikk. Yaay dirigé doon góor ci kër gi. Gis nga bu la neexee jël boobu takk ca bakkanam, tiréew ko moom. Say waaw rek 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 lay wuyu. Kéemaan laa la indil. Sëriñ bu mag a mag a mag laa la indil.
Kii?
Waaw. Dangay laajte. Kii boo demee këram, 4 jours doo ko teg bët. Am na ñuy jógee Guinée, Mali, fu nekk ñëw ñu leen di ñaanal.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah, dama la bëgg yóbbuwaat ma.
Simmeeku.
Ah?
Ciy caga. Mu ne ko ciy caga, boo ko xasee ba doon, ak koo munti doon, ak foo munti nekk, ak ci loo munti yëngu, même nga mën ko ak nga ñàkk ko mën, sa cagate yow di nga ko wane. Di nga wan ne yow da nga caga, da nga bëgg jigéen. Ak ci koo munti doon, foo munti nekk, ak loo munti def. Ci la sëriñ bi.
Ma ne nga simmeeku.
Ma sumeeku?
Waaw, dama lay sang.
Waaw, indi ma yóbbu ko fële ci ginnaaw, ma dem sangu.
Mukk. Sama kanam nga koy simmeeku.
Ah, loolu pour lan la?
Xaa bëggoo sa sëy dëgër?
Bëgg naa ko kay, waaye man mënumaa taxaw sa kanam di simeeku.
Simmeeku.
Déedéet. Loolu moom duma ko mën, wax dëgg Yàlla. Su dee foofu lañ ci tollu daal, nga jël sa bagage dem, man duma simeeku sa kanam, jabaru jàmbur la.
Et après?
Loolu moom duma ko mën, nañ seet leneen.
Ah, baax na. Mënuñu seet leneen, mais si kaw boo waroon fay benn, da ngay fay ñett.
Amul benn problème, man pare naa.
Man maay simmeeku fii. Damay simmeeku.
Guy.
Moom problème en est que sëriñ bi ban genre faj la bëgg a faj? Ndax man pour dëgëral sëy wala noot sa jëkkër, pour man jarut sang ku jigéen ki, wala yow sa bopp ngay sangu ci kanam ku jigéen ki en te mettant tout nu, defal ko ay ñaan mu yóbbu këram, bu dee ay saafara bu muy tuur wala lu muy njegenoo pour jëkkëram, ci sama xalaat.
Ma taxaw, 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 taxaw.
Sa kanam lay.
Seetaan ma.
Ci.
Yow ban mer? Li nga ma Gis ma sañsee nii, dama la niroog kuy mer.
Ah, kon neex na, xel la na ko.
Lijjantiwu ma ay 4x4, samay copine laa war a dem rejoindre, dañuy.
Li ma gën a métti ba gën ma métti ci mbir mi mooy lan mooy kër, lan mooy oto, lan mooy xaalis. Doomu aadama bi ki nga jël nga ne danga ko bëgg a takk ko ba andi ko sa kër, kooku moo gën a foor oto, moo gën a foor kër, moo gën a foor xaalis. Ndax li ma leer ba leer moom mooy xaalis, oto, kër, doomu aadama mu ngi koy liggéey. Ku ko am ku ne doomu aadama moo la ko jox, soit da nga koy liggéeyal sa bopp, soit keneen liggéeyal lu ko. Mais munoo di dëkk di dóor di saaga, bu ñu waxee nga ne da ngay joxe cadeau, oto, kër, je sais pas.
Jëli verre, yaa ngi may dégg? Voilà, suñ benn copine mooy def thèse Paris.
Dama seetlu fan yii yëpp, voilà, lu ma la sant na ngay bañ, lu ma la def loo doo. Ba pare xuloo guddi, xuloo ngoon daal, man je comprends plus.
Xanaa déggoo ma, dama sonn, nit du machine. Ci suba ba léegi maa ngi dang dangi.
Mais ça fait l'occasion, vu que na nga sonn léegi, kay ma defal la massage.
Baax na, merci beaucoup.
Kumba, Kumba, bul fàtte ni góor laa, j'ai des besoins primaires. Ça fait 2 semaines comme ça defuñu dara yekk.
Boo xamee ni lu métti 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 ci ëtt bi, bu guddee da ngay seral, mieux vaut que nga seral ci ëtt ba, guddi gi boo tàngal sax mu gën a neex.
J'ai envie de toi. Dañoo gëj a def yëf ma ak yow. Viens dans mes bras, s'il te plaît.
Yow xanaa.
Yàlla ñu Yàlla musal ci jëkkër ak jabar bu mel nii. Dóore ak saaga moo warul. Moo tax xoolal guddi ni mu neexee ak sa jabar, mënatoo sax am teg loxo ci jabar bu mel ni Kumba wuy.
Déggoo li ma wax léegi? Dama sonn, sama yaram bi yépp a metti. Ay ma noppaleku.
Ah mais léegi c'est pas grave, fayal lampe bi nga ñëw ñu tëdd léegi.
Yow xanaa doo dégg xetu parfum ci boppam moo la dul xeeñ. Muñal bu suba.
Samay copine lay waxal WhatsApp. Bàyyi ma dem toog ci saal bi moo gën. Maa ngi fay lampe nga tëdd. Bonne nuit.
Muñal, muñal ci muñal ku ko jarut fii rek lay mujj. Ki naan la muñal ci sëy buñ lay dóor di la saaga, say naa koy dëj la bëgg a lekk wala mu gis sab néew. Xanaa lii nag moo ci desoon.
Ki nga jàppee xarit moo ko koy wax. Rëccu day westan bi day dem. Néegu sëy bu bëri problème. Boo xamoon lii la doo si dugg. Yaa ngi laajte xutba ku ko tudd.
Sama jëkkër rey na ma nii rek ci sama kanamu doom. Rëccu day fekk jëf wees. Ñàkk naa sama bakkan, yàq sama aveniru doom. Xale bi gis lii tey, fan lay mujjee ëllëg?
Kan la rey? Kan moo fi dee?